Mbokk yi, kon mbokk yi ngeen dégg noonu ñu nekk ci ziar bi. Kon ñoo ngi fii ci plateau bi di dalal honorable député Serigne Aline Gueye ak Soxna Ami Cissé mi nga xam ne moom mooy trésorière fédération Maam Soxna Jaara nekk Touba Italie. Kon honorable, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziar la, ren di 25eelu édition bi ak juróom, muy journée culturelle Cheikh Ahmadou Bamba. Honorable, ban jàngat nga ñuy defal ci 25e maanaam édition bi tey?
Sëñ Wadane, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di siyaare mbokki taalibe yëpp, mun naa wax di siyaare jullit yi yëpp, ndax 8 juin dimension am romb na tarixa, mbirum jullit yi la, mbirum communauté sénégalaise yi la. Dafa nekk bis boo xam ne nii bokk na ci bis yi nga xam ne taarix bind na ko te duutu ko far. Kon nag sama impression mooy comme ni mu daan demee rek, d'abord ñu ñëw fi teew en tant que talibé bokk ci daayira Touba Zingonia, mais ñëw fi teew tam en tant que représentant de la communauté au niveau de l'Assemblée nationale, mais ñëw fi teew tam ànd ak délégation bu mag boo xam ne président Ablaye Wade moom moo leen yabal. Ku nekk xam ne diggante président Abdoulaye Wade ak bis bii tey jii nii, bi mu nekkee ci nguur gi ak bi mu nekkee ci fii ñu nekk nii muy ci opposition bi, mësuñu ko manqué. Loolu moo tax mu jox ñu instruction ñu ñëw tey ci bis bi teewal ko, ànd ak délégation bu am solo boo xam ne mën nañ ci ràññee Cheikh Mbaye, ràññee ci Mor Diakhoumpa, ràññee ci Pape Diop, mais ràññee ci également Soxna Ami Cissé mi toog. Bis bi nag, wax dëgg Yàlla, liñ ci mën a wax rek mooy wax alhamdulilahi rabbil alamin, santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax gis nañ ci lu kawe suñu njort. 8 juin dafa nekk loo xam ne nii patrimoine national la, mun nañu wax sax international, ndax lépp loo xam ne nii génn na fi rek njariñul Sénégal la, njariñul réew mi la, njariñul adduna bi la. Ndax Serigne Mamor, ñun kat topp nañ ko ci ay étapes yoo xam ne nii def na ko, waaye dama ko wax sànq bi mu ñuy recevoir suñu délégation bi ni ko yow foo taxaw taxawal nga fa état du Sénégal, taxawal nga fa diine ji, taxawal nga fa yoon wi. Kon tey jii nii teewaayam fii ci Italie, rawatina nag ci Brescia gii nga xam ne nii moom moo symboliser tournée bi, nekk na loo xam ne nii lu positif la pour la communauté sénégalaise. Te gis nañu actes yi nga xam ne nii yëpp posé na ko mu jëm ci wàllu éducation, ndax njàng dafa am solo, surtout nag fi nga xamante ni nii fi la yóbbu li nga xam ne mooy enseignement arabe, ndax université yi nga xam ne mi ngi koy tabax, rawatina yi nga ñoo nekk Touba ak yi nekk Saint-Louis ak yi nekk Dakar yëpp, ñu cay jàngale njàngale moo xam ne moo am solo la. Ma dégg tey mu wax discours bu am solo, mooy lépp lu nit di jëfandikoo ñu koy jàng ci beneen langue, mënees na ko jàng ci langue arabe. Loolu nag dafa am solo, ndax dafa joxaat gëdd ak cofeel ak importance njàng mi nga xamante ni ci la ñuy jàng suñu diine, di ci jàng suñu lislaam, suñu wasila di Cheikhul Khadim tagg ci yonent bi. Kon valeur yooyu mu ko jox dafay gën a dolliwaat attachement ak volonté boo xam ne nii étudiantes yi nga xam ne nii ak future génération yi danañ ko bëgg, gën a bëgg langue boobu noonu. Konte nag ñi ngi remercier ñëpp vraiment. 8 juin moom nekk na bis boo xam ne nii bisu taarix la, bisu Sénégal la.
Tabarkàlla honorable, kàddu yi am na solo. Soxna Ami Cissé, kon dañuy ñëw rek ci casquette trésorière fédération daayira Soxna Jaara. Fan yi passé Toscana gis nañ ngeen def fa màggal gu ama am solo ci teewaayu Serigne Isaaxa Mbacke. Ma doon wax ak Soxna Fat Silla, ma ne ko nag jot na tam fédération Soxna Jaara yi nekk Italie nag dugalaat seen loxo bu baax a baax, ndax mosuñ dañ di ko dugal sax, waaye daaray alxuraan yi nga xam ne ñi ngi tey ci kër Sëñ Tuubaa yi, te xale yi yéen ñi sosoon liggéey bi jëm mag ñu war a former xale yooyu, fédération bi yan jéego la préparé pour waajal dugal loxoom ci njàngum xale yooyu ba ñu mën a réussir wuutu leen ci liggéey bi, Soxna Ami?
Auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, ñi naa Cheikhul Khadim bu baax, suñu bunt ci kër sëñ Touba muy sëñ Cheikh Mbacke bu Daara Xuddoos, ñu ngi leen di sant bu wér, di ñaanal Cheikh Mountakha Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool Mbacke te wér, ak rakkam yi ak xalifa yi, Cheikhuna Cheikhul Khadim yëpp, muy Faal Cheikhu xalifa yi Cheikhuna Cheikhul Khadim yëpp, ñu ngi leen di ñaanal ñu yàgg fi te wér lool. Di bég ci li nga wax nag, di la wax, di la tontu ci li nga wax mu doon lu am solo. Comme noonu nga ko waxee ne ñi ngi yëngu ci fédération Soxna Jaara bi nga xamante ni moo lëkkale Italie gi yëpp, macha Allah, ñu toll ci 36 daayira ak 3 fédération, lëkkaloo ko di liggéey liggéey bu rëy bi.
Ànd ceeg suñu yaay, suñu présidente mu yaa Adja Soxna Ami Samb, macha Allah, ak présidente daayira yëpp rek ñu ànd kook ñoom, ak Soxna Astou Mbacké Mourtada bi nga xamante ne ba mu ànd ak ñun ba tey ba toqeegul tàyyeegul, ñu ciy def liggéey bu am solo. Nag nga ñëw wax ne dañoo dëgmal génn ci màggal ak Soxna Jaara gu rëy rëy gu ñu defoon Livorno muy le 25 bi ñu génn, ñu am ci mbégte bu rëy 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 rëy. Foofu nga dugg nag doon fu am solo, parce que dañoo nekk ci réewum nasaraan yi, am fi ak njaboot, jur fi ay doom, te ku ne xam na réew mi ni mu mel ak ni mu tëddee, yàqu fi yomb fi. Kon bu ñu Yàlla dimbalee ba nga xamante ne am nañu suñu gone tuut tànk yi, ñii mën a nekk ci daara ji, mën a nekk ci kër Sëñ Tuubaa yi di fi sàkku xam-xam, ba nga xamante ne am na ci xale yoo xamante ne fii lañ juddoo, jóge fi Sénégal, jànge fa, mokkale fa, dellusiwaat fii ba mën di wàcce kaamil. Ah, li ñu laaj loolu lu am solo la. Fédération fas Soxna Jaara bi dafa fas yéene lëkkaloo xale yi, ndax ku ne xam na ni ñun mag ñi ñoo ñu jàngal, waaye ñun ñoo jàngal gone yi. Te nag la relève dañ koy préparé, te relève doo taag toog ba mu ne këtt na jonn nga ne danga koy préparé. Ci fii lañ koy préparé te ñu ngi ci. Ki nekk nag mooy bëgg xale yi nga xamante ni ñoo fi nekk, juddoo fi doon ay tuut tànk, ñu xam seen diine, xam fi ñu bokk, ndax lu am solo, ndax nit ki bala ngaa mën a tekki il faut nga xam fi nga bokk, xam fi nga jógee, xam li ngay représenté, xam loo doon. Te loolu doon lu am solo muy alxuraan ji, muy kër Sëñ Tuubaa yi. Ñu bëgg nag defal leen incha Allah, ànd ak ñoom defal leen confédération boo xamante ni xale yi ndaw yi ñu di leen puus, di leen tette, di leen taatan, ba bu ëllëgee buñ fi jógee pousse bi ñun ñoom duñ ko mujjee muy réer, ndax dinañ xam fu ñuy teg seen tànk, dinañ xam fu ñuy roote, dinañ xam fu ñuy taataane, dinañ xam fu ñuy sottee. Kon nag kontaan nañ ci laaj bi bu baax a baax a baax a baax, di la birndeel ne fédération Soxna Jaara ñi ngi ciy liggéey, ndax dañoo bëgg ñun daayira bu nekk, dëkk bu nekk, seet say gone ëmb leen, ñu def leen, ñu defal leen confédération boo xamante ne xale yi tout tànk yi su ko defee ñu ànd booloo di yëkkateendoo, di dóorandoo, di xam diine ji, di dugg ci diine ji, di xam lépp, di xamante ci lépp. Jërëjëf.
Tubarkalla, jërëjëf. Kon honorable, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Merci beaucoup, ñu ngi lay sant bu baax sëñ Wadane, di sant presse bi yëpp ci liggéey bu am solo bi nga xam ne def ngeen ko, ndax fu nit mën a toll tey mën naa vivre journée bi muy 8 juin di Bamba Day bu Italie. Kon nag ñi ñaan Yàlla lépp lu ñu fi tuur ci ay ñaan Yàlla nangu ko, nu teewaat ko ay dégg ni déwéni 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 déwén. Di sant bu baax a baax ci Yàlla bi mu ñu mayee tey kattan ñu teewaat ko, Yàlla nañ ko teewe ay déwéni déwén, lépp gën a nekk ay xéewal. Ñu ngi leen di ziar bu wér.
Jërëjëf honorable. Soxna Ami, kon ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, ñu ngi lay sant bu wér, di wax ni nag li duuf ci nag wi xajul ci cin li, waaye nag dama fay taxawee tey ñaari casquette, ndax nag ku ne xam na ni ñun ci Parti démocratique sénégalais bu suñu baay Ablaye Wade ci la ñuy militer. Ma ànd ak tey sama frère honorable député, le président de la fédération PDS d'Italie, Aliou Gueye, nga xamante ni lii yaakaar naa ni ba mu duggee ci dëkk bi ba tey, ndax ku ne xam na Ablaye Wade ak Kër Sëñ Touba, ku ne xam na Ablaye Wade ak Mouridiya, ku ne xam na Ablaye Wade ak Touba. Ñu doon ak njabootam nag, mu doon loo xamante ni ñun tamit ñu judd ci, màgg ci, yaru ci, di ci dox, mu doon li nga xamante ni mooy suñu priorité, mooy suñu lépp. Waaye nag ñu nekk ci loo xamante ni moom munta ñàkk, ndax moo jamono diine ak jamono la ñu wax, munta ñàkk, ndax politique mooy société, mooy liy defar société. Ñu nekk ci nag ànd ci ànd bu am solo. Tey def délégation bu forte, tey ñëw, ma ñëw nag taxaw nag, dinaa taxaw nag wax dëgg Yàlla ci mbiram Soxna Jaara mi, waaye it damay taxaw nag ci suñu mbiram suñu baay Ablaye Wade, muy le président Abdoulaye Wade ak suñu candidat son excellence Karim Meïssa Wade. Ñu ñëw def délégation bi, ànd fi di leen sant, di leen gërëm, ndax 8 juin moom dafa doon loo xamante ne lu spécial la ci ñun, doon lu spécial ci suñu mentor muy le secrétaire général, le président Abdoulaye Wade. Ñu ngi lay sant di la gërëm, di sant waa Brescia gi yëpp, ndax Brescia moom mën nañ ne moo jaboote ñëpp, moo jaboote Italie gi yëpp, moo leen jaboote. Kon nag dañ lay sant waa daan, ndax wax dëgg Yàlla nga nekk ci di def liggéey bu rafet, macha Allah, ñuy rafetlu sa xam-xam, di rafetlu sa taxawaay, di la gërëm, di wax ne ñi ngi wax ne doyaluñu, waaye nag nañ ko fi yemale ba beneen yoon. Di la wax jërëjëf, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Jërë ngeen jëf.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Jërëjëf soxna Ami Cissé, jërëjëf honorable Serigne Aline Gueye, ñu ngi leen di sant baax a baax, di leen gërëm. Kon mbokk yi, lii nañ leen indiloon ci 25e édition journée culturelle Cheikh Ahmadou Bamba fii ci Feera bu Brescia Montichiari, àndoon koog waa Prod 4 TV, Touba Vision, Diaspora Vision, Touba Monde bi TV ak ab Pontevico, UCAB Université Cheikh Ahmadoul Khadim, A2I TV. Di leen jox kon ci déwén ak jàmm ci beneen édition. Yàlla may ñu tal ak fekkee, guddal fanu sëñ Mamor, yàggal fi sëñ Muntaka. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
عسير ما لم ناسير.